Démarche bu ma gëmul dara la. Wuyu ma, démarche bu ma gëmul dara, ndax seeni ay propos dafa paradoxal. Je vais te dire une chose. Dañu ne maire bi yàgg nay def ay jéego pour ndox mi gën a yaatu ci commune am, en collaboration ak waa Félix O mi nga xam ni déjà existé na fa woon, amoon fa ay robinet. Chef de village bi ni musuñoo am problème mu ñàkk ndox, ndax man miy séddale facture yi maa ci xam dara. Mais ci njeexeetal kàddoom mu ni sama xol dafa sedd ba xaw ma li may wax. Moo ko wax de, chef de village moo wax loolu de. Déglu laata élément bi. Bu leen neexee Aminata mën na koo jëliwaat ñu tegaat ko. Xaw na gudd, 4 minutes la, mais mun nañ ko dégluwaat yépp pour nga xam ni man dama ci teewlu. Chef de village bi nee na moom mooy séddale facture yi, mais xolam dafa sedd, xolam dafa tooy ba xamul sax li muy wax. Musuñu am problème ndox parce que mooy séddale facture yi. Man laaj may laaj mooy kan moo mus a gis société étrangère yooyu di exploiter ndoxu Sénégal? Kan moo mus a gis ku ñu sampal robinet te weer dee indi lañ la facture?
Gisuma ko de.
Est-ce que ci facture la ñuy dépendre pour xam ndox doy na wala doyul? Benn.
Ànd ak maire de la commune de Dabali.
Est-ce que Khalifa ci est-ce que ci facture la ñuy dépendre pour xam ndox am na wala amul? Benn. Beneen bi ci des, ki jëkk a intervenir élément liggéeykatu Félix O la, ki mujjee intervenir élément wu Félix O la. Ña fa nekk di def wàllu politique, ay jigéen ñi ñuy tàcc loola. Sañu ñoo def, sañu ñoo dindi te sañu ñoo weddi. Félix O, xam nga li indi li tax seen wax paradoxal? Am na ay robinet yuy jox facture, def nañu ay branchements sociaux, ñu ni lu toll ci 30 wala 32.
30, 32.
Lan la ñuy woowee branchements sociaux? Ñoom branchements sociaux li ñu xam, fexe ndox mu eggul woon ci askan ñu yeggeelal leen fa, donte woon ni benn robinet mbedd la wala koñ, pour ñu amul accès ci ndox man di ci bénéficier wu ci bu ñu soxlaa ndox. Bu jógee ci robinet booba ñëw ci sa kër, tuddatul branchement sociaux, branchement individuel la bu ànd ak facturation bu ñuy jox ki koy consommer. Ñoom léegi nag ban dëkk moo antan ñu def fa 30 robinet yoo xam ni kuroot doo fay ci ab village? Loolu village bi ñu ko defal kay dootoo am robinet boo xamante ni bii da ngay fay facture. Kon kay ñëpp tëj seen ay robinet kër dem ci robinet sociaux yi. C'est paradoxal, c'est paradoxal. Nu dëkk bi tuddati?
Dabali.
Dabali ban département la nekk? Parce que man il faut ma dem Dabali.
Département.
Dabali ban département la nekk? Vraiment man bëgg naa xam Dabali ban département la, parce que gis nga usine, gis nga distributeur ndox yi nekk Sénégal, distributeur ndox yi Xalifa, boo leen dul topp ba ci cëppaandaw ja lux mbot leen ni ñuy def waa kaw gi. Dabali, xaaral ma laaj ko professeur Google, Dabali fan la nekk, foog moo xam ko.
Dabali.
Bu fekkee mbokk yi ñuy seetaan am na ñoo xam ne xam nañu ko. Nioro du Rip, côté Nioro, côté Nioro day laa gis, gis naa tali Nioro exactement village au Sénégal, Dabali. Voilà, Dabali mu ngi nekk benn village la bu nekk côté Saloum la nekk de.
Saloum.
Voilà, Dabali la, Saloum la nekk de, Saloum la nekk de. Accès eau potable, 32 branchements Dabali. En tout cas man bu ma noppee dinaa ko vérifier ba xam Dabali exactement fan la nekk. Mais bu ñu la nee dañ lay may ndox gratuitement, dañ la defal branchement gratuitement Xalifa, branchement bi branchement sociaux la. Mais en tout cas dëkk boobu di Dabali nga xam ne def nañ fa seen tapage campagne yu dóor ñoom Félix O. Waa Saalum googu ñi ëpp ci ñi fa nekk tey ay victime Félix O lañ. Ba ñu taxawal fa ay association yu tudd Dekkal Teen. Am na ay nit yu ñu fa jàpp dugal leen kaso ndax Félix O. Ay nit yu doon def ay manifestation ndax ñi bëgguñu Félix O, gendarme yi jàpp leen ñu dugal leen kaso. Am na ay nit yoo xam ni dañoo couper seen robinet ñu mujj dellu ci teen yi. Ba loolu dem ba mujj metti ba ñu taxawal fa association Dekkal Teen. Ci benn dëkk nag noo fa mën a defee 32 branchements yoo xam ni branchements sociaux la.
Te fekk na laataa ngay wax branchement boobu, waa dëkk ba neewoon nañu chef de village bi dama doon séddale ay facture, daawuñu am ay ndox yuy coupé. Moo xam li tax mu wax loolu, mais daawoon na séddale ay facture. Kon ñi nga xam doon nañu am facture ba noppi, nu ñu leen di defalee ay branchements sociaux, loolu problème la. Xanaa kay kon dañu naan dañuy def ndox mi léegi gratuite. Ku gis nag waa Félix Eau di def jaay ndox gratuite, wax ma ko. Li am ci biir information bi waxuñu ko, du dëgg. Bu fekkee def nañu ay branchements sociaux, nañu wax branchements sociaux yi nan la tëddee, ban lien la ci askan wi am, yan dëkk lañu ko def, nan lañu ko defee, lan moo nekk ci ginnaaw, nañu ko leeral Sénégalais yi. Man def ay publi reportage nii mu jàll nii rek, sama waay, man taxul ma gëm li nga wax de. Bu fekkee man xam naa njombe yi nga defoon ba noppi, gëwuma leen, parce que seen wax yi dafa juboowul, dafa dëppoowul. Parce que chef de village mënoo di distribuer ay factures ba noppi, après nga accepter branchement sociaux. Léegi branchement sociaux yi fan lañ ko def? Ak ni ñu xamee woon branchement sociaux ci benn village, nga bëgg a def 32 branchements sociaux, muy kër gu nekk xanaa ko dafa am robinet boppam. Léegi bu ñu la xëcc leen ndox mi, li ñu bëgg a wax xëy na mooy Khalifa Fall dafa xëcc ndox, xëy na amul lu mu jënd ay tiwo ak ay robinet, man ma defal ko ko pour ndox mi am accès ci moom, mu continuer dama fay samay facture xëy na.
Ah, man de loolu laa ko yaakaar xanaa.
Khalifa, information bi leerul. Li ma xam man ba xam ko mooy, en tout cas distribution de l'eau ci monde rural bi àndut ak benn équitable.
Pour ma jafe.
Lu leen neex lañ koy defee. Ñu ngi noggatu askan wi, ñu ngi coupé seen ay ndox, ñu ngi yàq seen ay teen, ñu ngi leen di sonal, ñu ngi leen di jaay ndox loo xam ne dafa ëpp, dafa cher, ñu ngi leen di jaay ndox loo xam ne jaaduwul, ñu ngi leen di jaay ndox loo xam mënuñu koo fay. Félix Eau, SEDER, Aquatech, CO, kiif kiif, amu ci kenn ku respecté engagement wu distribution ndox mi, te ñoom seen contrat kenn ñi moo koo laal. Man nag bu ma la waxee ne awma déception ci gouvernement bii, damay fen ci wàllu hydraulique, waaw. Parce que ñoom jot nañu information waa kaw gi, souffrance bi ñuy jànkuwanteel, parce que président de la République da koo dund. Président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, dund na ñuy distribuer ndox mi ci kaw gi, coono bi ñuy teg waa kaw gi. Ousmane Sonko moo ñu ko wax. Ousmane Sonko moo ni jafe-jafe ndox mi ci kaw gi, yéen sax xam ngeen ni moo nekkoon programme mu campagne président Diomaye ci élection locale ci atum 2022. Ousmane Sonko moo ñu ko wax. Kon ñoom yëg nañu jafe-jafe bi, te ba léegi si mel na man maa ci interpellé Cheikh Tidiane Dièye te amaguma ci réponse. Bu ñu permettre nag Félix Eau, non seulement ñu laaj leen ay compte, dégager leen Sénégal, lu dul ni di leen gën a may confort, ñu gën a toog naan dañuy def ay branchements sociaux yoo xam ni nax yi ci biir moo ëpp fuuf, gëlëmal waa kaw gi. Jigéen ju taxaw nga xam ni kii dafa sonn ci root ak yenn paan, taxaw naa ñun de kontaan nañu, parce que loolu lañ ko wax, loo fokk lu mu wax. Tey boo bu dëkk ba amoon ay jeunes yu mel ni Mansour Diop taxaw jóg wax leen, dinañ leen wax luñ dul dindi. Kan moo wax? Kii liggéey Félix Eau, kii jiite Félix Eau, chef du village bi ay waxam jaxasoo ak benn jigéen bu ñu dékk micro, ñooñu ñoo wax. Du dëgg. Xoolal société yooyu waxuñu dëgg. Félix Eau, CO, Aquatech, Sen'Eau waxuñu dëgg. Parce que ndox, Xalifa, billaahi, ndox li muy jar Sénégal, Sénégal dong la koy jar. Te Xalifa, Sénégal dafa yomb amee ndox. Xalifa, ak 1 million kese kese nga am forage boo connecté tout un village. Tout un village. Ak simple 1 million kese nga am benn mini forage boo def benn pompe solaire, am tabax benn réserve à côté, mu connecté tout un village. C'est-à-dire que ndox moo warut a nekk luxe Sénégal. Ñu lay jox ndox moo xam ni amul quantité, amul qualité, njëg gi cher na, et di ñu gëmloo ay branchements sociaux. Voilà, kon xam nga ni ña nga yóbbul ndox di leen ko jaay, da nga leen a considérer ñu amul dara. Moo tax nga imposer leen ay branchements sociaux. Man Yàlla xam na ni wàllu ndox mi fii ak Cheikh Tidiane Dièye joxaluma évaluation, du ma wàcc ndox mi fii ak 4 at nag. Parce que damaa xam ñiy jaay ndox mi, càcc gi ñuy sàcc waa Sénégal. Lan moo tax Cheikh Tidiane Dièye mënu la wax ba léegi seen eau bii dëkkee coupé ndox mi Ndakaaru?
Dëgg.
Seen eau gii dëkkee coupé ndox mi Ndakaaru, lan moo tax waxuñu ci ba léegi? Facture ndox yu cher, Avocat bi nu mu tudd, avocat wu Pastef bi, nan Ndiaye te mu dëkk Taïba.
Abdinaar.
Abdinaar Ndiaye. Na de laajal Abdinaar Ndiaye seen kër Taïba. Abdinaar Ndiaye na xool seen kër Taïba.
Moo gën a sonn de.
Toola seen robinet kër. Ginnaaw mën na faa nen boof fa. Sewoo leen di jox ndox. Heure bii nii jamonoy noor, ginnaaw mën naa ñëw ci suuf robinet, kaas fa, nen fa 10 fan, boof fa 21 fan, toj fa ay cuujam te neen yi du tooy. Maanaam ay mois robinet yi du ñu am ndox. Maa la wax loolu. Nga génn rek suuf si nga xam ne moo wër Taïba yépp jëm ci centrale éolienne boobu noonu, lépp lu fay suuf waa APR jënd nañu ko. Waaw, moo tax gis nga leaderu politique yi nekk Pastef, dañuy dénoncer li fi waa APR def pour gën a dooleel seeni ay mbir, pour wax nit ñi dëgg. Suñu suuf si jeex na te waa APR ñoo ko jeexal. Man bi ma demee Taïba def fa reportage, ni ma fa gis ci xeetu njëndum suuf ak xeetu njaay suuf, boo nekkee leader, nekk kilifa, ñu lay déglu, del ñaax ndaw ñi ci ni leen garder leen seen suuf. Voilà la réalité. Affaire branchement sociaux yi day wane ndóol gi nekk ci askan wi. Nañuy génne ndóol googu tey wax nit ñi dëgg. Wax dëgg gi mooy Félix O li ñu wax ni du dëgg. Chef de village mënoo di séddale ay facture ba noppi di xaar branchement sociaux, c'est paradoxal.
Li mu wax.
C'est paradoxal. 32 branchements sociaux ci benn village mënut a nekk. Ok, moom kay dañuy def investissement à long terme. Yow mënoo am robinet, ma fexe laa indil robinet pour man laa indil facture boo may fay te doo ko sañ a bañ. Bu dee loolu moom mun na nekk. Xalifa, ndox moo nekkatul problème. Ndox moo nekkatul problème Sénégal. Yow boo duggee ci Facebook bi donc yow quincaillerie boo dem mu jaay la pompe ndox. Xalifa, ak ñaata? 70 000. 70 000 ak benn panneau bu 60 000, mu nekk ñaata? 130 000 francs. Nga am pompe, am solaire boo connecté ci sa forage, di am ndox à gogo sa gàlle.
Dootoo fayati.
Dootoo fayati. Man maay wax ak yow de. Xoolal Xalifa, lu ma la wax man Diop dama ci am expérience. Lu ma la wax man Diop, man sama kër campement Ngexoox bi waa Sen'Eau ñëwee di dof dof lu Ngexoox di def la waa nit ñi ay abonnement, man damaa dem abonné wu laataa ñuy indi seen compteur, ma gas sama benn mini forage connecté ko sama kër ni leen fa ñukk. Pour wax la càcc gi nekk ci ñoom, xam nga lu ñu def? Toog ba mu neex leen ñu jékki-jékki indil ma benn facture bu cent et quelques mille, mu dëgg bal bi tontuwuma leen. Ñu jékki-jékki indil ma facture 400 000.
Eh waay.
Te xool seen robinet musta ubbeeku sama kër. Man may wax ak yow de. Léegi nag xoolal càcc googu, man ma nekk victime. Léegi ñeneen ñi nga xam mënuñoo joytul seen bopp nag. Man dama la wax, dafa ma leer de.
Nan la ñuy def?
Dañu ñëw campement nangu ndox ma, imposer nit ñi ay compteurs yu bees. Man bi ma demee def abonnement, fay sama abonnement ba noppi, laataa ñu may connecté ndox, gas naa mini forage sama kër, connecté sama kër, bàyyi leen fa. Ma toog benn moment ñu indi ma facture cent et quelques mille, ma toogaat ñu indi ma facture 400 et quelques mille, ma toogaat ñu indi ma benn sommation interpellative ak beneen lettre de menace. Ça me faisait rire quoi. Ma ni ndeysaan, lii mooy Sénégal kon. Xam naa ne duñu ma mos a woo, waaye nekk lii mooy Sénégal kon. Kon Sénégal yi lii la ñuy dundee. Man mi xam li ma xam, gas lu sama forage ci sama biir kër, musuma seen robinet musa dox sama kër, nekk ndeysaan nii lañu ma def. Léegi imagine bu ma laaloon seen ndox. Léegi xoolal càccuk maa tey googu. Bi ci des, waa Aquatech, dama am ci ñoom ñaari robinet. Sama benn robinet bi nekk ci sama tool, ñu defal ma facture 35 000, non, facture 3500, 700. Mais ñoom ci ni ñu enregistré sama facture 35 000 la. Man ba damay fay ak ñoom Wave, bi ma déclenché paiement bi rek, ma xool gis sama compte dañ ci débité 35 000. Je dis non, man sama facture 3500 la. Après moo woote, ñu ne waaw, effectivement dañu juum, dañ ci yokk benn zéro, 3500 la, mais 35 000 la ñuy def. Donc ñun duñu la mën a delloo xaalis, mais dañ koy dagg ndànk-ndànk ci sa facturation. Je dis ok. 3 mois après, 3 mois après, imagine nga war a fay 3500. 3500 multiplié ko par 3, bariwul de. Xam nga lu ñu ma indil?
10 500.
10 500. Man ñu indi ma facture cent et quelques mille. C'est-à-dire mooy man li ma fa amee woon sax noonu, li ma fa des amoon ci desu xaalis. Sama 35 000 loolu te jeex de, mais ñu indi laatal ma cent et quelques mille. Ma ne leen ma defal leen ci bu neex, gas mini forage ci sama tool, laalatuma seen ndox. Xam nga lu ma ci mujjee? Ay menaces ñoom itam. Waaye xam nga comme Aquatech ñoom yabuñu ma, ndax man seenub xeex dama cee sawar. Man kalaame nañu ma correct, kalaame nañu ma ak Bougane, yóbbu nañu ma tribunal, faalewu ma leen. Fii ak maa ngi dund di dénoncer sàcckatu ndox yi nekk Sénégal, muy ñuy exploiter ndoxum Sénégal, di waa Sen'Eau, di waa Aquatech, di waa CO, di waa Félix Eau, di waa SEDER. Ay sàcckatu ndox, ay addu kalpe lañu, ay addu kalpekat ci li ñuy def ndoxum Sénégal. Loolu j'assume mes propos. Loolu moo taxoon waa Aquatech ni bi ñu may kalaamee correct, ñu ni dama leen a tuumaal ay voleur. Man leen pire voleur sax, pire voleur. Seen compteur yi normalul, seen facture yi normalul. Man boo miim yow, bu fekkee da ngaa miim ni doo voleur, lan moo tax nga facturé ma 3500 et bi nga koy enregistré pour ma fay directement ak Wave, nga yokk ci beneen zéro? Léegi lay teg, looy teg comme prétexte? Damaa juum. Ma ne la juumoo, yaa ko tey. Ma ne la juumoo, yaa ko tey, parce que dañ ko mémoriser. Lan moo tax waa Sen'Eau ñoo fekk fi ay compteur ak nangam, ni compteur yi fi nekkoon dañ koy dindi par la force? Ñi nga xam ne ay indi ñoom ñoo ko commandé, dafay gën a gaaw ci ni muy facturer ci wàllu consommation. Kon ñoo ko tey. Gouvernement bu Sénégal di ko seetaan. Cheikh Tidiane Dièye nekk ci victime comme tout le monde, parce que laataa muy nekk ministre, mu dëkkoon Ouest Foire, dañuy toog ay fan du ñu am ndox. Kon xam na li may wax. Du laaj ay compte.
Waaw, dëgg dëgg.
Du laaj ay compte. Ñiy dëkkee ndax askan wi naan ay branchements sociaux, defuñu benn branchement sociaux. Dañuy fekk ko amul xaalis bu mu xëcc robinet, ñu xëccal ko robinet pour mën koy facturer. Dañuy yokk seen base de données, seen clientèle la ñuy yokk. Xalifa, seen clientèle la ñuy yokk. Billaay wallaay, damay dimbali projet bi, dama koy soutenir, ci la bokk, dama ko gëm te dama am yaakaar ni mooy changer Sénégal. Mais pas ak façon bii Cheikh Tidiane Dièye di defee. Fii ak joxuñu ma ay information ci hydraulique, man du ma mus a gëm seen démarche. Parce que man j'ai mes principes ak sama ay raisons yi xam moo tax may wax. Li tax du ma wàcc ndox mi ba dama koo xam. Li tax du ma wàcc ndoxum Sénégal dama koo xam. Waxuñu dëgg ci wàllu ndox mi. Xalifa, ndox jafewul Sénégal. Yow da ngay dem gis kenn kuy def benn xale bu am benn hectare dong di def agriculture, am benn mini forage ak benn jumtukaay bu mu def à côté boo xam ne daf koy permettre muy am xawma ñaata des centaines de mètres cubes d'eau yu muy réserver pour toolam. Chaque jour li muy consommer ci ndox mun na alimenter ñeent ba juróomi village te du am rupture ci ndoxam. Kenn nit.
Kenn.
Yow, tout un peuple mënoo assurer cinq villages yooyu benn forage bu ñuy am ndox à temps. Benn société canadienne jóge Canada, gàddu valise am, ñu fii imposer nit ñi. Man soo fay jox leen autorisation ak waa OFOR, jox leen exploitation wu ndoxum kaw gi. Xam nga OFOR itam foog ñu xool OFOR.
Ay OFOR.
OFOR itam foog ministre bi Cheikh Tidiane Dièye xool OFOR ni muy doxee. La moo tax OFOR dégage ay responsabilités am. Prétexte ñu naan ñu ni eaux et forêts yi, muy ñi nekkoon ci dëkk ba, dëkk ci dëkk ba, di exploiter ndoxum dëkk ba, yenn saa yi daf ci doon am ay détournement, di amoon ay coow. C'est faux. Boo ko déggee benn yoon, doo ko gaaw a déggaat. Mais pourquoi pas ñu pousser Sénégalais ñu créer ay société comme société étrangère yi, ñu joxe leen ndox mi? Barke rasulillahi, bu ñu bëggee léegi ma présenté leen société buy exploiter ay forage, man ma moom ko, sos ko, doxal ko, ndox mi gën a yomb, askan di am ndox te du am rupture. C'est comme bonjour. Loolu yomb na, Xalifa, dama ci am expérience. Moi je dis suñu waa village, bu leen waa Aquatech bëggee sonal, ma connecté leen sama mini forage bi, ñu tabax benn balk ci dëkk bi, def fi suppresseur, dëkk bi yëpp am ndox te du ñu am problème. Li ma lay wax nii, xoolal, lu ma xam la, dama ci raaj ak ñoom mu dugg boîte vocale. Ay sàcckatu, ay addu kalpelakat lañu, parce que ndoxum hydraulique rural ni mu chéré Sénégal dong la mel noonu. Waaye Cheikh Tidiane Dièye duñ ci jox information.
Louche na en tout cas.
Duñ ci wax lan moo xew. Ba léegi mënuñu am benn retour, mënuñu defal évaluation, toog di ñu seetaan noonu rek, waa Dakar di souffrir.
Hydraulique urbaine, hydraulique rurale, amu ci benn boo xam ne Sénégal moo ko moom. Benn bu Sénégal moom. Xam nga loolu bàyyi, loolu du patriotisme nag.
Kenn xamul ne ci biir.
Mais loolu du patriotisme nag. Lu tax ndox mi duñu ko laal? Pourquoi ndox mi doon moo tax souvent ñi ciy kaas sax yenn saa yi man dama naan est-ce que man maa ngi ci sécurité? Ah, lu nguur ñu mu ta laal, man ma nekk ci pendant 5 ans di ko xeex. Est-ce que kon man maa ngi ci sécurité sax? Souvent je me pose la question hein, parce que damay xam ne ñii am nañu doole ah. Ñii di leen bàyyi ci ndoxum Sénégal bari nañu doole de.
Kenn du ko tudd, kenn du ci wax.
Ah non, c'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Loolu jaaduwul. Mooy jafe-jafe ndox bi am Touba. Bu ñu waxee ay usine, ay usine, booy déglu Mourtala da ngay xam ni Sénégal yi dañuy fo seen bopp. Xalifa, day am benn forage bu nekk ci benn quartier, ñu confier ko benn paa muy taal machine bi pour forage bi am ndox, pour waa quartier bi am ndox. Paa bi bu 20 heures jotee day wàcc, buy wàcc day fay machine bi.
Fay ko dem.
Day wàcc, day fay machine bi. Paa bi ki ko dénk, ki ko jox caabi ji, sëriñam dong mooy mën a tax mu taal machine bi. Xalifa, nañu la wax par jour ñaata branchement ak ñaata machine ñooy panne ci branchement wu ndoxum Touba. Panne fee daa panne, nañ ko dépanner. Fii daa panne, nañ ko réparer. Am ñu ko def seen sàqum dund ba ñu ndayee la Touba dëkk bu dul am ndox. Du dëgg de. Techniciens yi jóge nañu Algérie, ay techniciens jóge nañu Égypte, ay techniciens jóge nañu fu nekk. Bu ñu xoolee Touba dañu naan dëkk bi mënut a ñàkk ndox. Non, jamais dëkk bi mënut a ñàkk ndox. Nappe bi yépp ndox la. Mais lu tax distribution mënut a tegu ci yoon? C'est-à-dire ñun problème moral la ñu am. C'est-à-dire dañu sérieux wul ci li ñuy def, dañu sérieux wul. Cheikh Tidiane Dièye nag, nañu wax lu leer ci wàllu ndox mi, nañu wax ci contrat wu ndox mi. Ah waaye dañoo xamante dëgg waay.